Salaamaaleykum cher internet Sénégal 7, ñu safoo di ñu seytaan ak fépp foo mën a nekk ci àdduna bi, ku ci nekk fekk naa la fa nga toog, di la jaajëfal bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di ñaan Yàlla suñu Borom Yàlla def jàmm ci àdduna bi yëpp ci daraja yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey rek ñu ñëwaat ci seen émission Jaljali, ñu ciy ànd ak sama ñaari grande sœur yu baax yi, waaye nee naa la kenn ki dafa jàpp, keneen ki fi nekk sama xol, sama xarit, sama ji nga xamante ne nii kenn du moom ci man na, macha Allah. Ñu koy amal chaque mardi ak samedi fii ci Sénégal 7. Nee naa leen su ngeen bëggee déglu conseil yu baax, conseil yu neex, conseil yu saf, da ngay daal di gaaw daal di abonné ci Sénégal 7, macha Allah, ndax ñun réew mi ñoo ñu bëgg. Ma daal di bàyyi sama mag ji nga xamante ne nii day kenn ci man, mu daal di nuyoo. Dama namu naa la.
Maa la raw, bàjjan.
Ci yoon
Sama rakk ji, maa la raw, maa ngi nii rek.
Parce que xam nga ne sa verre dafa baax, xaw ma dafa am rose, macha Allah.
Damay Damay foog askan wi rek bëgguñu kontaan.
Ci la dëkk, ci la dëkk. Ci la dëkk, ki mooy dafa jargandal, ci la dëkk, ci la dëkk. Tey ci la dëkk laa génne.
Waay waay bàjjan, déggal sama rakk ji, tubaarkàlla, baax, am personnalité.
Maa ngi may tagg.
Koo maaseel jamono rek bàyyi na la xel jaxate.
May naa la suñu waa kër.
Barki yuñ ci bi xale yi da nga leen a mën.
Ndeysaan.
Li ngay liggéey da nga koo nengeñ, téye ko sa digg loxo, bokk ak benn xale, tubaarkàlla, dama laa bëgg.
Ndeysaan. Bijou, mayel ma ko sa iPhone bi nga yor. Bijou.
TikTok sa yëf la.
May ko ko.
Xale yi di ko xëccoog yow. Nga daal di koy jël, daal di koy nengeñ, ñi leen duma leen ci may dara, tubaarkàlla. Maa ngi lay nuyu sama rakk ji. Sama rakk ji baax ci man, gën ci man ah. Boo leen gisee ma taaru jekku loolu, joué na ci lu bari, tubaarkàlla. Borom ay landeur yi, borom xef yi. Bàjjen, kenn du yow, barke yonent bi, te ni nga ma koy defalee nan nga koy defalee ñëpp. Bisu mi ngi may dégg, seede la.
Déedéet.
Yow kenn du yow.
Bëgguma yooyu, bëgguma yooyu.
Nga xale bu Ñu ngi lay remercier bu baax a baax a baax.
yéen a ko moom, yéen a ko moom.
Plateau bi lu fi yànj rek yow la, macha Allah, ci jongoma ak lépp, yaa yokk suñu jongoma.
Dégg.
May nuyu Sénégal, di nuyu àdduna, di nuyu waa biir réew ak bitim réew. Di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi. Rawatina nag Touba Mbàkke gi nga xam ne fa laa jokk. Di ziar Serigne Mountakha Mbàkke, di ko wax Mbàkke bala yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal njabootu Serigne Touba gépp. Di gërëm nag ak di sant sama yaakaar ji Cheikh Saliou Mbàkke, sama sang bi. Serigne Saliou Mbàkke, nu ma mel yow la, Mbàkke bala ay sa borom jurul, borom jàppandal, borom njoowaan gee ca ron xay ga. Nu ma mel yow la, Mbàkke bala, maa ngi ñaan yal na ma Yàlla suturaal, defal ma jàmm, bàyyi maag nag waa Xelcom Berdel, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Waaye bàjjan, tey sama émission Awa Yaasin Jong laa ko tuddee de.
Awa Yaasin Jong.
Awa Yaasin Jong, maa jong buur séeréer.
Com.
Sama waa ji, tey ji bu ma toogee ci plateau bi ba yanju lool yow la. Maa jong buur séeréer, taalibe Serigne Saliou bi.
Dëgg la.
Waaye nag Serigne Saliou rek la yaakaar, ubbi butu gi Serigne Saliou fee ca Golf Sud.
Macha Allah.
Brodé bu rafet, val Marie Gueye, mbasin riche, Getzner, Awa Yaasin Jong, macha Allah.
Macha Allah.
Yow Maguette Seck kay sa yaay, noonu nga mën a mel, waaye Mbaye Cissé sa baay, tubarkalla, macha Allah.
Ndeysaan.
Mbokkum ndeyum yoppule, mbokkum ndeyum nabu jong, tubarkalla. Ñu baax lool, bëgg ma, mën maa teral ci seen doole. Waaye nag damaa bëgg na jéeg jëpp bu di dem Golf Sud, bitiku Serigne Saliou Mbacke. Awa Yaasin Jongo nga fa di jaay lépp loo xamante ni lii mi ngi jëm ci lu jigéen di sol, moo xam brodé. Numéro baa ngi noonu ci suuf, numéro Awa Yaasin Jong. Xam naa ne bijou dina ko joxe, ku bëgg ci brodé yi na daw foofu. Tubarkalla, brodé, bazin riche, bàyyiwul dara. Awa Yaasin Jong, maa ngi lay nuyu di la ziar. Tey ma toogee ci plateau bi ba nit ñi mën maa xool, yaa tax. Tubarkalla, sama mag jooju nga xamante ni keroog ba ma amee borom kër yow lañ ma magale, nga def fa sa fulla, def fa sa jom, def fa sa fayda. Bu leen defalee lu baax, boo toogee ci plateau danga ko koy wax.
Soo ko waxul rek,
soo ko waxul buy lim ay noonam na la ci boole.
Na la ciy boole.
Ñaareel xaritu aaw buuru këram boobu nga xamante ni nii yow toogal defal lu la saf ba kenn laal la, ma digaale koog moom.
Macha Allah.
Bàjjen, may nuyu mbokk Sénégal, di nuyu àdduna wërngël këpp, di nuyu ñëpp.
Dëgg la.
Tubarkalla, macha Allah, rawatina nag ah suñu waa plateau jël jëri, di nuyu ñi nga xamante ni chaque jour ñoo ñuy topp, di ñu seet, di ñu seetaan, lu ñu def mu neex leen, bàjjen.
Macha Allah.
Tey lan mooy sa thème?
Waaw, kontaan naa trop. Macha Allah, dama damay bokk moom plateau, daf may neex, waaye sama mag ji dama kaa namm trop, Ami Collé Mbaye.
Ami Collé ñëpp Ñëpp ko sama goro bi.
Dama ko mujjee mere sax. Parce que dama ko namm.
Dootuma ko yebbi la ti moom.
Ay dee, danga koy yebbi.
Non, non.
Kooku sama mag la.
Damay def ak moom sëyu toi et moi.
Déggal.
Damay sëy ak matinal bi bàyyi, damay sëy ak niwi bi bàyyi matinal bi. Xam nga moom mooy matinal bi.
Déggal. Déggal. Mu ñàkk ki ñaan loola, macha Allah. Tey nag da daba su ngeen gisee sama bopp daal di rafet, daal di belli, dama daal daw ba sant Yàlla, fekk fa busa yaay Yaasin. Mu baax loolu, ñàkk ki ñaan, sama léttkat bi. Lépp lu ma def sama bopp mu rafet rek moo ci aw. Dafa ñëw ba sama kër létt ma, ma yëkkati xaalis jox ko, mu daal di daw ñibbi, te du changé, du dikkale.
Macha Allah. Dalaa fay sa bor.
Macha Allah, kenn du moom. Yàlla na ko Yàlla musal.
Dalaa fay sa
Képp ku ci bëgg rek, demal Caaro yi Tëri Jàllo, foo laajtee sant Yàlla ñu won la ko, mu daal di defal ay lox ah.
Nga daal doon Baay Faal.
Dalaa fay sa bopp.
Macha Allah. Kon nag suñu thème mu tey, Daba, mu nekk thème bu am solo. Ndax dañoo seetlu jéeg yi bari dañuy am ci kër ba pare daal di amaat far ci biir, te far yi sax duñ ko jar, parce que ay xale yu ndaw la ñuy doon. Dañuy topp ci xale yu ndaw yi. Des fois tamit xale yu ndaw yi dañuy topp ci jéeg yi. Te bu ñu bëgg woon a xam loolu, lan moo koy waral, causes yi ak conséquences yi, lan lay jur?
Bàjjen, sa émission Bàjjen, thème bi tey am na solo.
Soo ci amee solution tamit nga wax ma.
Ndax dañoo dugg ci jeeg ji nga xamante ni nii dañoo nekk ci seen biiru sëy, nekk ay magum jëmm, ba pare am viisu xale. Loolu mooy thème bi tey.
Dëgg la.
Mu nekk lu doy waar. Nit ñi di ko dund. Ñi nga xamante ne ñooy suñuy baay, ñu góor ñi sonn lool. Naam, ñoo xam dañoo retraité, nekk ci biir néegu sëy yi, nekk fa ak seeni soxla. Seeni soxna doylu wuñu. Seeni soxna bëgg nañ xaalis, wala nga dem ba yow mi nga xamante ni yaay borom kër gi, nga dem ba nekk mag nag, sa doole wàññeeku lool, ba ci sa ngóor a wàññeeku lool.
Dëgg la.
Ki nga xamante ni nii moom mooy sa soxna di kiy sëy ci biir kër gi, di dem topp xale bu ndaw boo xam ne moroomu doomam lay doon.
Dëgg la.
Bàjjen, mu doon lu doy waar. Dama cee am benn histoire. Koo xamante ni si bii dafa nekk complice ak borom këram. Ñoom ñaar ñuy sëy ci biir kër gi.
Dëgg la.
Muy faral di tukki di jënd ay marchandises di ñëw. Borom këram moo ko financé. Muy dem di jënd ay marchandises di ñëw, bàjjen. Suñu yaay jooju di dem.
Dëgg la.
Ay Dubaay, di dem di jënd ay bagages, di dem di ñëw. Suñu papa jox ko confiance loolu, wóolu ko lool. Borom këram. Muy dem di ñëw, mais bu demee at mi ñëw, wala mu koy def par 6 mois. Par 6 mois la koy def, di dem di ñëw. Bu ñëwee jaay ay marchandise am, bu jeexee mu dellu. Ndakate fa mu nekk di fa jënd ay bagage, am na fa aw faram, faru xaleem. Muy lu yéeme, bàjjen.
Dëgg la.
Mu am fa faru xaleem, bu demee nekk ak moom ci hôtel yi. Ànd ak moom jënd ay marchandise, def lépp, bu ñëwee di ko nëbb.
Dëgg la.
Lam naan def ca par 6 mois, mu koy def ci par semaine. Chaque semaine mu dem.
Dëgg la.
Su demee nekk fa xale ba. Xale ba di ko jabaroo, moom it mu koy jëkkëroo, ñu bokk benn nekk. Àdduna di dox, liñ naan loo bañul rek gàcce fekk la ca bu ko def.
Dëgg la.
Àdduna di dox ba ñu daal di koy gis, photo ko, envoyé ko borom këram. Borom këram daal di jaaxle lool, waaye it yaakaaram tas lool.
Dëgg la.
Ci soxnaam si. Ndaxte dafa woon na ne loolu nekkul ci xelam ci àddina. Bi mu ko gisee daat ne patt noppi, soxna si ñëw. Mu waxtaan ak moom. Xamal ko ni ko ku la bëgg laa. Ndax doom yi ñu am, jigéen ñi sëy nañ, góor ñi am nañu ay soxna.
Laay.
Kon war ngaa jomb foy fowee.
Dëgg la.
Ni ko nag gis naa la say vidéo, waaye duma la weer, dama bëggoon nga daal di bàyyi voyage bi ngay def di dem di ñëw.
Ndeysaan.
Te lépp ñu def ko ci sutura. Soxna si ni ko defuma loolu. Damay voyage heure bu ma neexee, ndax yow mënatoo dara. Damay dem.
Jëkkër ji bëgg na ko, Daba, ndax su fekkoon ne bëgg ko du def loolu.
Du def loolu. Bàjjen daal ni ko damay dem di tukki du ñëw, mënoo ci dara.
Ndeysaan.
Wax ko ko. Suñu papa jooju nag xolam naqari, waaye yaakaaram tas. Mu am mettitu xol boo xam ne xamul fan la koy jooyee, ndax am nañ ay doomi magum jëm.
Doom kilifa, dëgg la.
Doom yoo xamante nii ñu jigéen ñi ngi seen biir néegu sëy, ñu góor ñi ñi ngi ak seeni soxna. Xamul nag fan la koy jooyee. Muy lu bëri ci société bi.
Dëgg la.
Jeeg ji di ko def, am jëkkër am far.
Dëgg la.
Dañ koy def ak sax seeni xaritu doom.
Dëgg la.
Wala ñu koy def ak ñoo xamante nii dañoo dëkk ci koñ bi. Dafa am meer ñu am vice boobu, vice su xale.
Dëgg la, dëgg la, bari na torop.
Mu bari.
Mi ngi yàq société bi, Daba. Mi ngi ci société bi, mi ngi yàq société bi. Parce que des fois da nga gis benn xale bu góor ne la man maa ngi ci mairie.
Dëgg la.
Nga ne ko lu waral loolu, mu ne moom maire yoo ko yor.
Waaw.
Parce que dañuy fajal suñu soxla, di leen jox xaalis. Mais est-ce que du leen indil feebar? Est-ce que xam nañ après yan conséquence moo leen ciy fekk?
Bàjjen, dafa am ñoo xam ne deretu xale lañ bëgg. Te daa am ñoo xamante ni sëy nañ, nekk ay wengere.
Wengere.
Waaw. Joxe seen doole ba mu jeex tàkk. Bu ñu bëggee deret ju bees nag, ci xale yi lañ koy wute.
Mais loolu, est-ce que mu xam nga ne
Di tëddee xale yu ndaw, di leen jël, di leen jox ay xaalis, ak a bari ci société bi fi mu toll nii.
Mais loolu mën na jël feebar, grande sœur.
Mën nañ ci xale yi yemuñu, bàjjen.
Dëgg la.
Xale yu ndaw yi yemuñu, fu leen neex la ñuy dem.
Ndeysaan.
Xale yi ñëpp déviergé wu nañ, xale yu góor yu ndaw yi laa la wax.
Ndeysaan.
Xam nga góor da daan vierge.
Waaw, góor daan vierge.
Waaw, bañ jox la xale bu ndaw Waaw.
ba dem ba takk jabar. Waaw, pour ñoom jigéen kese war a nekk jànk. Non, non.
Dama ni la.
Góor tamit day nekk jànk, maanaam musul xam jigéen.
Xale yu góor ñi, majeure partie bi yëpp Kenn nekkatu ci jànk, ñëpp xoolal kaamil laa lay wax ni de, li may wax ñoom ñoo ko gën a xam. Xale yu góor yu ndaw yi.
Dëgg la.
Kenn nekkatu ci jànk, ñëpp déviergé nañ leen.
Dëgg la.
Yàlla nag xiir leen ci jeeg yu ndaw ñu leen di jël di ñu leen di fay, ñu di leen tëdde.
Par intérêt moom la ñuy liggéeyee.
Par intérêt.
Comme nit ni muy xëyee di dem di liggéeyi, grande sœur.
Dëgg la.
Ñoom noonu lañ ciy liggéeyee. Mais nga dem fii, dem fee, dem fële, mais feebar mun nga jur feebar ba soo amee soxna doo ko mënal dara, nga naan su ma yëgoon, fekk c'est trop tard.
Bàjjen, am na ñoo xamante ne bu ñu xëyee ñi ngi ak seen xaalis, dëkk ci dëkkuwaay yu baax yi.
Dëgg la.
Seeni oto la ñuy taal di wër xale yu ndaw yi.
Ndeysaan.
Di leen corrompre, di leen jox xaalis, di leen yóbbu seeni appartement, ñu di leen tëdde. Lu leer laa lay wax nii.
Dëgg la, dëgg la.
Bari na fi.
Dëgg la.
Lu leer loo xam ne dara du ko dindi, moom moo fi am jamono juñ toll nii. Te kot ni ma koy waxee. Nee naa yuuxu ba ñu dégg la. Maanaam fagaru moo gën faju.
Dëgg la.
Parce que yii nii di ko lancer ay appel, nit ñi di ko dégg, dafa baax.
Dafa baax.
Yaay, dama bëgg ngeen defaru.
Dëgg la.
Xam ni seeni doom yi ngeen xamante ni nii moo nekk ca kër ga, nekk kilifa, am seeni soxna, seeni nawle lañu.
Dëgg la.
Ngeen bàyyi fomi. Ki nga xamante ni nii jaar na ci ndawam.
Dëgg la.
Fo ba am sa borom kër, ba am ay doomu megum jëm, war ngaa nag daal di jël sa kaala, muur sa bopp, toog yor sa kurus, di def sa astafurlaa. Waaye nag topp xale yi, topp showbiz bi, di dem ay xale yu ndaw. Am na mère yoo xamante ni dañuy dem ci ay boîte di fecc ji, bàjjen. Am na mère yoo xamante ni nii bu guddi jotee dañuy dem di fecc ji ay pàccanga, di dem di jouer ji ay di def ay carte xaalis. Am na ay mère di ko def.
Dëgg la.
Ah, mu nekk suñu société bi, di def ay carte xaalis, di ut ay faru xale yu ndaw yoo xamante ni teguñu ko fenn.
Dëgg la.
Ah, dem ba seeni jëkkër tële, ñu bàyyi leen ca biir kër ga, di dox ay doxin yu ñàkk fayda, di dem di carte xaalis, di dem di uti ay far ci biti, di dem di def naka sawrul noonu, di ko def ak seeni moroomu doom. Arrêté leen. Àdduna dafa ñàkk solo.
Dafa mag day ñëw.
Mag day ñëw.
Te soo nekkee mag, da nga war a xam ne man mii mag laa.
Bàjjen.
Mais tamit am na ñoo xamante ne feebar la ci ñoom. Suñu utilisé wul deretu xale, ñoom du ñu nekk.
Duñu nekk.
Wala mën nañu leen a perturber wala dara. Loolu su la dalee, da ngay dem hôpital, nga daal di xool sa bopp. Su jëree sax ñu faj la, ñu faj la. Parce que am na loo xam ne tamit gudd fan moo li ma naan gudd fan loo ko jëndee jar na ko.
Wala bàjjen, léeg-léeg nga gis góor, xale bu góor, nga laaj ko fan nga jëkk a ñamee jigéen, mu ne la mère diw moo ma njëkk a xamal li
Te ce qui est bizarre mooy xale yu góor dañuy nettali.
Dama la ne léeg-léeg nga laaj xale bu góor fan nga njëkk a ñamee jigéen, mu ne la mère diw moo ma njëkk a sàkku. Ci moom laa ñamee li jigéen di sax.
Et léegi dañuy charmer xale yu góor yu ndaw yi, ah.
Dëgg la.
Da ngay dem fenn wala benn lieu wala benn endroit, léegi ñoom ñi nga xamante ne ni mat nañ leen yaay, ñu bal ma ci kàddu gi parce que dañuy jàngale.
Dëgg la.
En plus tamit dañuy dax dañuy wax lii dafa naan ku fi jógee.
Dëgg la.
Di nga daal di yedd sa bopp, daal di ah Man mii kat ñii seen émission Jaljali bi, macha Allah, gis naa ci sama bopp ba dinaa changé.
Dëgg la. Bàjjen.
Parce que ku dul juum amul.
Bàjjen.
Mais daba dañuy dem benn endroit, doguma la, gis fa benn jeeg.
Dëgg la.
Jeeg bi di charmer xale bi, di ko piis ak xale ba. Su fekkee bopp ba dafa oyof, da cay topp di ci dorogeew ba su ko deful moom, après da ngay lool sa bopp loolu xale bi. Parce que xale bi su heure bi jotee danaan dama koy defe ji.
Mooy vice su xale bi ma la wax rek.
Voilà, c'est ça.
Te boo tàmma xale bu xamul dara, nga tàmmal ko jigéen, mu ñëw di sëy ak yow, ngay jël di ko jox xaalis, dem ba tàmmal ko ko, mu nekk drogue ci moom.
C'est ça. Dëgg la.
Mais boo ko woowee day ñëw, boo ko wowul day ñëw, ndax yaa ko tàmmal.
Dëgg la.
Yaa ko tàmmal loolu, te drogue lay doon ci moom. Xale yu bari ñu ngi yàqu. Ay jeeg yu magum jëmmalee ni yàq.
Dëgg la.
Ñamal leen loo xam ne mosuñu koo xam. Kon ni ma ko waxee rek, viisu xale.
Dëgg la.
Jéeg ju ci bari moom la ñu yor. Mu doon loo xamante ni suñu société mi ngi koy yàq.
Dëgg la.
Kon ni ma la ko waxee bàjjen, sànq dangaa wax lu am solo, li nga ne xale bi day dem ba nekk drogue ci moom.
Dëgg la.
Mooy li ma wax léegi rek.
Wuti ji.
Bu fekkente ni dafa kook yow, jour boobu du tëdd ci lal te demul wëri ji ko, gis sa moroom mu mel ni yow def ko.
Kon yàq nga doomu jàmbur. Est-ce que yaay ja xam na ko wala papa ja?
Yàq nga doomu jàmbur. Yaayam xamu ko.
Xamu ci dara.
Papaam xamu ko. Muy loo xamante ni lu doy waar la. Am na góor ñi nga xamante ni dañuy fekk jabaru jàmbur sax di ko sàkku, muy feebar ci ñoom.
Dëgg la.
Parce que tàmm nañ ko.
Dëgg la.
Xamuñu fuñ ko war a def, xamuñu fuñ ko war ta def. Parce que tàmm nañ ko ba pare. Ma bëgg nag ñu taxaw seetlu, daal di delloo siwaat xel yi.
Surtout ça.
Xam ni léppay jeex.
Dëgg la.
Nguur day jeex. Ndaw day jeex, mag day ñëw. Mag bu ñëwee jaamul Yàlla.
Dëgg la.
Xamal sa diine bu baax a baax a baax, di topp Yàlla, di julli, di jàpp, yor sa kurus, di wax astafurlaa. Waaye topp àdduna ni doo ko jeexal mukk.
Dëgg la.
Nguur sax kenn du ko ñiit.
Dëgg la Daba.
Nguur kenn du ko ñiit. Nguur daa am fu muy yem.
Dëgg la.
Ñaata président ñoo fi jaar?
Bari na.
Bari na. Ku nekk da ngay jël li nga moom dem.
Daba, dañu xamul sax li may wax chaque jour, mais ñoom suñu xamoon Yàlla xoolul mag, xoolul xale, xoolul ndaw.
Wallaay.
Des fois nga bëgganteeg benn nit mu naan la màggetaguma wala amaguma 100 at, damay xaar.
Dëgg la.
Yàlla mooy kun fayeekun, heure bu ko neexee la koy def, heure bu ko soxlaa la koy jël. Yow mi nekk xale, gis nga fi liir bu juddu bañ koy waaj yóbbu këram, suñ borom daal koy jël.
Wallaay dëgg la.
Gis nga fi ko am 14 ans, ko am 100 at, Yàlla jël gi muy jël, moom du xaar nga nekk mag wala xale. Kon li ngay def, xalaat ci Yàlla.
Bàjjen, nee nañ loo bañ Loo bañ dee fekk la ca, bu ko def.
Defal lu baax. Dëgg la.
Loo bañ dee fekk la ca, bu ko def.
Surtout ça.
Am na jeeg joo xamante ni nii danoo feebar. Góor rek lañu bëgg, maa ngi jéggalu ci kàddu yi.
Ndeysaan, jàngale la.
Yaa ngi may dégg? Dañuy gis xale bu xaw a dëgër sax ñu wóola ci néeg.
Ndeysaan.
Lu leer laay wax nii.
Dëgg la.
Ni la am ma may la lii, nga ñëw defal ma nàngam. Maanaam nga ñëw sexal ma sama awra wala dara, maa ngi jéggalu ci kàddu yi.
Dëgg la, feebar la, feebar la. Ñu jéem a faju rek.
Xale bi ñëw di la ko defal, nga di ko may xaalis. Xale bi su demee ba tàmm lool, parce que xale yi léegi dañoo bëgg xaalis.
Dëgg la.
Amatuñu yar.
Non, non.
Éducation de base bi ci kër yi des na.
Matériel yi tamit, bëgg nañ matériel.
Ah.
Bëgg nañ matériel.
Bëgg Chaque jour ñu bëgg sol lu bees. Chaque jour ñu bëgg dàll bu bees, chaque jour ñu bëgg lii.
Lu leen ne voilà. En plus Daba, seen yaay du ñu leen contrôler.
Duñ leen contrôler.
Da nga gis benn xale bu ñëw yor somme 400 000, jigéen bu yor 400 000 bu ndaw.
Mooy éducation bi, bàjjen. Mooy éducation bi ma la wax.
Yaayam du ko laaj foo ko jëlee. Moom lay wër rek.
Bàjjen, am na ñoo xamante ni ba ci giwil yi, yàlla na ma Yàlla baal.
Dëgg la Daba.
Moo koy indi.
Ndeysaan.
Ndaxte nag ku bañul sa xaritu doom, bañoo xale bu ndaw, bañoo jigéen ak jigéen.
Dëgg la. Dëgg la.
Bañoo jigéen ak jigéen. Muy lu doy waar.
Dëgg la.
Mu bari ci suñu société.
Dëgg la Daba.
Ah, ndax tamit yàlla nañu Yàlla baal te jéggal ñu, loo fekk loo bañ dee fekk la ca, bu ko def. Ndax dee gi gaaw na gaaw goo xamante ni nii.
Dëgg la.
Nit ñi war nañ di seetluwaat, di baaluwaat, di jéggalu, tey julli, tey jaamu Yàlla, tey sàkk sarax.
Dëgg la.
Tey woor nag, di jéggalu Yàlla suñu borom.
Dëgg la.
Ndax magum jëmm nekk ci biir néegu sëy, di sëy, dem ba am ay doomi magum jëmm ñoo xamante ni ñii am nañ jabar, ñii sëy nañ, am nañ jëkkër.
Yàlla ko jéggalu mu jéggal Ndeysaan.
Nga nekk magum jëmm, dem ba nga xamante ni def nga sa ndaw ba mu paase la.
Dëgg la.
Nga ne déedéet, dama koy bokk ak sama doom yu ndaw yi.
Ndeysaan.
Tegoo ko fenn.
Déedéet.
Ndax àdduna bi dara jaru fi dara.
Dëgg la.
Nee nañ jéegu ci 30 at la yem. 10 at yi nga xamante ni ci ngay amee doole, 20 at ci la sa doole di jeexee.
Ndeysaan.
30 at ci ngay jeexalee takk.
Ndeysaan.
Kon loolu yàggul. Ñu war cee defar suñu vie ba def ci suñuy empreinte, marqué ko ba bis buñ fi jógee ñu ñuy nettali lu rafet.
Dëgg la.
Ndax nag soo déggee ñu ne Assane Ndiaye way na ko, yaay utaloo ma xas fu ma neex daagu.
Ndeysaan.
Jeeg war naa ni ci kër.
Dëgg la.
Bañ faa utal doomam aw xas.
Dëgg la.
Ba bu ëllëgee doomam fu mu neex daagu.
Dëgg la.
Ba bu ëllëgee doomam fu mu fëgg ñu may ko jabar. Ba bu ëllëgee doomam lu mu yóotu daal di koy am facilement.
Dëgg la.
Loolu jeeg a ko war di def ci biir kër.
Dëgg la.
Waaye jeeg bu nekk ci kër xamoo ne yow jeeg nga.
Dëgg la.
Nga def sa jeunesse ba mu paase, nga ne li ci des dama koy bokk ak samay doom.
Dëgg la.
Bàjjen.
Dëgg la.
Doy na waar de.
Dafa sànq dangaa laal foo xamante ne nii dafa am solo lool. Muy des fois nit ñi dañuy indi matériel, seen parents yi, seen mag yi, kenn du leen laaj fa ngeen ko jëlee. Ba ci paa yi, am na paa yoo xamante ne nii dañuy jàpp xale yu ndaw yi di iri, jàpp xale yu ndaw di leen jox xaalis, di tëdd ak xale yu ndaw yi di leen jox xaalis.
Wallaay.
Daba, matériel yaa ngi yàq dëkk bi, ngeen baal ma.
Wallaay.
iPhone yaa ngi tëj dëkk bi.
Wallaay dëgg la.
Li ma naan suñu xëyoon yóbbu xaaju jigéen ñi yëpp hôpital.
Wallaay.
Na ma Yàlla jéggal, di nga gis yaay yu yuuxu.
Kenn amatu ci ndaw.
Di nga gis yaay yuuxu, na ma Yàlla jéggal.
Wallaay.
Daba, xale yi dañu war a régler, surtout jigéen ñi.
Wallaay.
Sama moroomu jigéen ñi nañu régler.
Ñu nekk ci mois bu doy waar.
Soo amee 100 francs, santal Yàlla. Mais bul dem ci paate, dem ci demba, dem ci paabe, paabe jox la 300 000, kii jox la 400 000, xamoo ëllëg fan la koy waxee.
Loo ci gis ñu ëmbal la rek nga indil sa doom, sa nday doom joo xam Am na ñoo xamante ni ñi ngi ëmb ba tey bàjjen, ñëw indi doom ju amul baay fii, doom yi fi amul baay bari nañ bàjjen.
Ëmbatuñu parce que léegi ay pilule la ñuy jël. Mais ce qui est bizarre mooy des fois nga seeti benn paa bu la mat papa, ne la maa la jëndal iPhone 12, te dëgg yow ba sa xol sedd, yow nga yow nga génn di camoufler Daba naan man dama réglé, dama correct.
iPhone toj na dëkk bi.
Laajal Daba.
Dëgg la.
Laajal Xadi Jaxate, laajal kii jaa goo xaw ma góor dugg na fii génn fii, fekk Xadeeg Daba xam la ñu xam ba ca. Des fois góor mën na la invité, jël caméra surveillant, Teg si néegam ba pare wan ko ku la gën a jege, bàyyi la ci biir te ci xam dara.
Boobu mëq nga siim nga xam nga sëllay xam ma lay.
Nañu réglé.
Xale yi.
Loo bëgg ñaan ko sa papa wala sa yaay.
Dëgg la.
Loo bëgg ñaan ko sa mag. Góor nag des fois mu bëgg la te Yàlla tax, defal la lu nekk, mais nga correct. Mais di cuuc fii, di capp fii, mbaraan leen góor de, góor ñu leen di mbaraan.
Waaw.
Nekk lu am solo da.
Wax nga lu am solo. Loo bëgg ñaan ko sa yaay wala nga ñaan ko sa mag wala nga daan doole sama rakk ji nii ngay def.
Wala nga réglé. Wala nga réglé.
Di liggéey ñàkk tedd.
Daba. Daba, góor su la bëggee dëgg.
Dëgg la.
Dina ne xaaral ma may Daba 50 000.
Wallaay.
Xaaral may bàjjan 50 000, bëgg la te Yàlla tax, préféré la comme jabar.
Dëgg la.
Mais am na góor ñoo xamante ne nii, parce que am na mère yu koy def, mais tamit am na paa yu koy def. Yéen ñi topp paa yi, réglé leen ngeen correct.
Wallaay dëgg la.
Man dama bëgg xale bu réglé.
Bàjjen, li nga wax ni góor bu nit bu la bëggee mën na laa teral.
Dëgg la.
Te du def ak yow daray manquant, daray ñàkk fayda.
Dëgg la.
Day mel ni sama waa ji.
Ndeysaan.
Ayda, Ayda sama waa ji ma nga France 9e.
Macha Allah.
Boo duggee ci gis bëgg Yàllaa koy def ci jaam rek, damay dal ci kawam.
Dëgg la.
Ndaxte tubaarkàlla sama waa ji daf maa gis bëgg ma. Mu mel ni dañoo bokk ndey ak baay.
Macha Allah.
Mu di ma teral tubaarkàlla. Lu mu xam wax ma.
Ayda.
Ñuy pelloo ma nag moom Ayda, maa ngi lay ñaanal sama waa ji.
Ayda, kenn du yow. Dañ koy fekk Paris.
Yaayu Serigne Fallou, yal na Yàlla guddal sa fan.
Macha Allah.
Sama waa ji, Yàlla boo gis loo ragal.
Macha Allah.
Maa ngi lay ñaanal sa taaw bu jigéen bi. Yal na la teral ba yóbbu la Màkka, yóbbuwaat la, yóbbuwaat la.
Amin, amin.
Nga sell tubaarkàlla, macha Allah.
Macha Allah.
Kenn du yow ci man.
Macha Allah.
Su ma toogee dama lay gërëm, du ma la fàtte Ayda.
Ndeysaan.
Sama waa ji borom France, jeeg bi toog ci toogukaay bi, waaye dangaa nengeñ jamono tubaarkàlla.
Ndeysaan.
Ci sañse. Gis naa la ba ngay dem resto ni nga def, kenn du yow.
Dëgg la.
Man yow laa bëgg.
Macha Allah.
Bàjjen, xam nga ni sama waa jooju, damaa bëgg jigéen ñi di roy ci moom. Ma nga France.
Dëgg la.
Mënoon na ni fo ba fa la baree.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye mu ngi uuf njabootam. Foo ko fekk mi ngi def fulla ak fayda ak jom.
Macha Allah.
Waaye gis nga, mère yeeg xale yi, ña ngay joxente rendez-vous ca Dubaï.
Ndeysaan.
Ñi ngay joxe rendez-vous ca Maroc. Ña ngay joxe rendez-vous fu leen saf.
Parce que dañ naan am nañ xaalis.
Waaw.
Ñoom xalaatuñu bisu penc.
Waaye yow jéeg bay financé xale bu góor bi.
Dëgg la.
Suñu toogee def seen gang, daa di def seen benn coalition. Toog naan sama xale bi ma am léegi.
Dëgg la.
Ak a jantal.
Mais Daba, xale yaa ngi roy seen bopp.
Dënn ba ak a fees.
Ñu ngi roy seen bopp.
Waaw, di wax loolu fekk na yow yaa nga am sa benn paa ca biir kër ga muy sa jëkkër lew la doom, waaye doyatu la.
Ndeysaan. Seen doole la ñuy jël, xale yu ndaw yi di ko jox mère.
Mais jeex na.
Mère di rajeunir, yow xale bi da nga jékki-jékki màgget, ñu naan kii lu ko dal.
Bàjjen, xale yu góor yëpp buñ takkee seen tubay duñ ko téye, tubay jaay wadd.
Ndeysaan.
Doo ma laaj lan moo ko waral?
Lu ko waral, Daba?
Joxe nañ seen bopp ba jeex tàkk.
Ndeysaan.
Xale bu góor bu ci takk tubayam kiris koros, tubay ji day wadd nga koy for, ndax xale meer yëpp ak jéeg ji jël nañ seeni ndox ba mu jeex tàkk. Na ma Yàlla baal te jéggal ma.
Ndeysaan.
Muy loo xamante ni nii mu bari ci suñu société. Mais nit ñi dañ cee war a wax aussi.
Exception nag am na, Daba, chaque jour damay insister.
Dëgg la.
Su ngeen gisee muy wax nii, macha Allah, dafay waxee ak yërmande.
Dëgg la.
Waaye dafay waxee ne àdduna kenn dëkku fi.
Déedéet.
Foo gisee ñu baax rek, foo gisee ñu nga xamante ni autant pour moi correct wuñu rek, am na ñu correct. Ba tax na su ngeen seetaanee Daba Jarganal ak Badiane ci Jaljal yi, di ngeen ne ah, ñun ñi kat faaw ñu changé.
Dëgg la.
Ndax képp ko xalaat dee xam ne dina ñëw, di nga ne xaar ñu def lu baax. Daba, dafa am un jour ma des ak benn xale bu góor, ma ne ko luy liggéey? Mu ne ma ci jeeg ji. Ma ne ko luy loolu, luy ci jeeg ji?
Dëgg la.
Mu ne ma damay xëy ci jeeg ji, su wàccee ñu koy fay par journée. Ma ne ko est-ce que xam nga ne lii mën na laa feebar?
Doole
Feebar bu bon, wala nga xëy un jour daal di dee te kenn xamul lu la rey.
Waa kooku bu amee jabar lu mu koy mënal?
Du ko mën la dara. Non, non, est-ce que dina am jabar sax? Parce que du ko saf dara.
Waaw, parce que sant ñam na jeeg ba pare.
Moom fo bi moo ko neex.
Xale yi ku ci ñam jeeg dootoo bëgg jànq.
Dañ naan jigéen moo gën a gaaw a yàqu, mais tamit góor day yàqu.
Bàjjen.
Parce que sa kattan nga mooy wàññeeku.
Wallaay bàjjen, xale yi ku ci ñam jeeg dootoo bëggati jànq. Jeeg joo xamante ne roode nañu, jeex nañu tàkk, xam nañ sëlëya xam lay. Nga jël xale bu ndaw bu xamul dara, xiirtal ko ci sa bopp, di ko def yoo xamante ne ni mooy loolu, di ko takkal fer yu mësta gis, di aj di aj di def lu la saf. Waaye xale ba bu gisee loolu, bu gisee jànq bu diskat buy sol baa du la faale.
Du si demati.
Danaan damay dem ci sama jeeg ba kookoo baax la.
Amul temps bi.
Parce que yàqu nga ba pare. Est-ce que yaa ngi may dégg? Seen coalition la ñuy def, ñett ba ñeent.
Ndeysaan.
Jeeg nga xam ni bon rek a leen tax a jóg.
Ndeysaan.
Daal di ut seeni xale yu baax, daal di ànd ak ñoom Mbuur wala fu leen saf. Toog ci seeni hôtel. Nekk fa xale ya, ku ne naan maa la gën a jantalle.
Dëgg la.
Ku ne naan maa la gën a baax le, ku la naan xale bi moo gën a mën.
Dëgg la.
Ñu nekk faak ñoom, xale ya di leen fowee, ñu def fa seen lu leen neex.
Dëgg la.
Te amaana seen moroomu doom la ñuy doon. Wara ñu doon seen moroom ñoo xamante ni mën nañ leen a jur. Seeni frère.
Dëgg la.
Mu doon lu bari jeeg ji di ko def.
Dëgg la.
Waaye amul mucc.
Amul mucc. Xamoo fa ngay mujjee ëllëg.
Kuy naan dina bëtu bàjjen, bis boo màndee feeñ.
Man nangu naa sax amoo boroom kër. Nga gis xale mu gis la ngeen takkante, parce que mun nga mag sa jabar.
Dëgg la.
Mun nga mag sa jëkkër. Autant pour moi, sa jëkkër tamit mun na la mag. Mais lu ci bari ñun fu ñuy sëyee, dañuy sëyee koo xam ne moo ñu mag. Waaye tamit mun nga mag sa jëkkër.
Dëgg la.
Mais ngeen daal di waxtaan, sëy daal di am. Mais man li ma mënul concevoir mooy le fait que nga am jëkkër ba pare di iri xale ndaw yi sa appartement, di jël seen doole. Non, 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 xale yi tamit ku leen woo ci na ngeen arrêté.
Dëgg la.
Bu leen topp seen plaisir, topp seen bànneex.
Xale yi duñu arrêté, bàjjen, waaye nag deewa ngi ñëw de. Li tax man la duñu arrêté, li tax man la xale yi duñu arrêté mooy xaalis bañ cay am.
Dëgg la.
Xale yi chaque jour ñu bëgg a sol lu bees, xale yi góor yi.
Dëgg la.
Chaque jour ñu bëgg a sol yére bu bees, dàll bu bees, kap bu bees.
Ñu ne la mère yee ko yor.
Waaw.
Di naan paa yee ko yor.
Mi ngi noonu.
Ñu nekkal ko ci rek.
Waaw.
Seen yoon newu ci.
Paa yi sax ndeysaan, na ma Yàlla baal te jéggal ma, mënalatuñ jànq ji dara. Xale bu ñëw fowe leen ba ñu yëg seen bopp dem seen yoon, loolu lañ gën a soxla.
Ndeysaan.
Am na paa yoo xamante ni, Yàlla na ma Yàlla baal te jéggal ma, ñu ngi ak seeni jabar, soxlaatuñu seeni jabar.
Ñi am nañu am ngor.
Xale yi lañu soxla, ñu di leen fowe, xale yi di leen fowe, lu ñu fayeeku seen trimestre jox ko xale yu ndaw, bàyyi seeni jabar, ak mu fee am ak a bari.
Ndeysaan.
Paa yi di ko def.
Mais am na paa yoo xam ne lépp lu ñu def ak yow, suñu paree toog ci mbedd mi, weeje la, indi ay preuve, yow xale bi nga yaakaar ne yaa rey sa bopp.
Waaye yow bàjjen, paa yi weejeetuñu benn xale, ndax xale yi dañoo am fit te ragalatuñu dara. Xale yooyu weer paa yi.
Waaw, dañu am fit. Waaw, dañu am fit moom.
Paa yaa ngi ni mukk ak seenu gone gu ndaw.
Daba, est-ce que xam nga ne yal nañu Yàlla musal ci xale bu am fit?
Moo yow bàyyi ma.
Xale bu bëgg xaalis.
Xale yi léegi weesu nañu
Xale boo xam ne dañ lay jàngloo nga dem di wër góor ñi, dama Yàlla jégal ci baat ci kàddu yi.
Xam nga xale yi Xale yi léegi weesu nañ fit, dañuy insister. Liñ naan insister.
Non, ce qui est bizarre mooy dañuy ñëw ne la commande bi lim mi ngi ànd ak yow, mais mënul la dara. Man li ma la mënal suñu àndee, commande bi du la ko mënal. Nga daal jël xaalis daal koy jox. Ñoom daal nañuy matériel rek.
Xale yi léegi xam nañ baar xam ma fër xam maayaani faayaat ma.
Yal na ci Yàlla musal. Ba pare di la dof lool naan la man dama réglé.
Musuñoo rek.
Suñ ci tasee ku mel ne tante Rama.
Xaaju ñu bay rek le, xale yaa ngi mel ni ay ceeli.
Suñ ci tasee ku mel ne Rama docteuru jeeg ji.
Waaw.
Wala ñu tasee ku mel ne Daba. Am na ñoo xam ne xanaa xamoon leen. Suñ la nuyoo wala ñu xool la, dañuy xam ne yow yàqu nga bu yàgg.
Wallaay dëgg.
Kon mënoo bëlëfe seen xel.
Bàjjen.
Xam leen loolu.
Xale yaa ngi mel ni tali.
Dëgg la.
Tali yii. Tali ñaret xale yee ko raw.
Dëgg la.
Xam nga lu ñuy xaar ñu ne leen tëddal, tëdd nañ bu yàgg.
Ndeysaan.
Xale yu góor yi léegi dañ ciy romb benn xale bu góor bàyyi doxaan, mu naan xale yee may doxaan léegi, man tala xale yee ma tëdde ba ma yàqu, yooyu lañ lay wax.
Matériel Daba, matériel jaru ko.
Bàjjen, la ma waxoon ca suñu émission ndaw.
Dëgg la.
Dama ci dellu si tuuti, ndax dama ne ñetti jàpp sa loxo. Xale bu ko xañ sa ndey rey nga ko. Baay jàpp sa loxo yóbbu la ca jàkk ja yeew la maye. Bàjjen, yaay jàpp sa loxo jox la sa bàjjen, bàjjen mooy baay.
Dëgg la.
Ñu gëj koo gis. Amatut.
Dëgg la.
Am na nag ñoo xamante ni ba léegi ñu ngi garder seen dignité ak seen personnalité.
Dëgg la.
Waaye am na xale yoo xamante ni ñoom vierge. Ñoom loolu dañ ko complexé, bàjjen.
Ndeysaan.
Boo nee sa xarit dama vierge, te naan la ah kon vierge mi ngi am ba léegi.
Dafa xewi.
Dafa xewi. Mu doon loo xamante ni nii am na ci suñu société.
Mais doguma la. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw ne la dama vierge. Bëgg la ko gëmloo dama réglé. Fekk na ñoo gën a yaatu bëri ko.
Bëri
Di la dofloo, yow nga xam ne kii viergeul, mais da nga xam bacca. Dama, est-ce que xam nga ne xam bacca gën a bon?
Bàjjen, xam ba ca aka bari léegi.
Torop xam bacca.
Sa mag dalay xamal ba ca du sañ a wax, ndax xam nga du tax du sañ a wax. Sa yaay ji ci biir kër gi, bu xale bi dee indi di ko jox.
Dëgg la.
Xaalis toj na réew ji, yaay ji danaan pat. Sa mag boo bokkal ndey ak baay xam ci li nga ne, xam ni fokkat nga.
Ndeysaan.
Bu ko waxee sa yaay, sa yaay du ko déglu, danaan ko danga koo iñaane.
Danga ko soxore.
Li mu yor danga ko soxore, wala mu ne ko moo sama doom, tekk ci samay doom, nga iñaane ko ko. Fekk xaalis ba muy jël di la ko jox.
Dégg naa Dégg naa dëgg.
Xamoo fan la koy jëlee.
Dégg naa dëgg.
Ak a bari léegi ci biir néeg yi te xale yi di ko def.
Torop torop.
Ndax nee nañ bokk ndey ak baay mi ngi mel ni bokk ci néeg tëdd, ku jug xëy dem sa yoon.
Dëgg la.
Ngay indi xaas di ko jox sa yaay, di ko jox sa papa, ñu ne miig te ñu xam ci li nga ne bu baax a baax a baax.
Dëgg la.
Sa frère bu ñëwee, yaay kii xaas bi mu lay jox xam nga fi nga koy jëlee, ngeen ko dimbali ma. May ma sama jàmm, danga ko koo iñaane, da ngeen a bokk ndey ak baay mu ëppale la.
Dëgg la.
Ak a bëri ci société bi léegi.
Dëgg la.
Xale yi di ko def. Ma bëgg bàjjen dara dàqul. Nga sëy bi sëy jotee.
Dëgg la.
Suñu yaay à l'âge de 13 ans lañ daan sëy.
Dëgg la.
Sëy bi sëy jotee, ànd ak sa borom kër. Wan ko diine, wan ko ngor, waaye nag wan ko personnalité. Ànd ak moom, yéen ñaar ngeen di sëy.
Am seeni doom tubarkalla.
Dëgg la.
Moo xam góor, moo xam jigéen. Doom ya màgg tekki teral leen.
Dëgg la.
Ndax bàjjen nee nañ jur mu dee tax te yara dal.
Dëgg la.
Jur lu ne léng fajul dara.
Dëgg la.
Loolu mooy yara dal.
Dëgg la Daba.
Sa doom teral la, ut kër dugal la ci. Nga nekk fa yàq sa borom kër. Ànd dem Màkka, macha Allah, ku nekk loolu lay ñaan Yàlla. Ànd ñëwaat ci kër gi.
Dëgg la.
Toog yër seeni doom, jàppale seeni doom, financé ci seeni doom ñu màgg teral leen, bàjjen.
Dëgg la Daba.
Loolu dara dàq ko.
Ndeysaan.
Ngeen yor seen kurus di julli di leen ñaanal. Am na yaay yu yiw. Am na yaay yu baax. Am yaay yoo xamante ni nii, macha Allah.
Dëgg la.
Ku ñu doomoo rek.
Dëgg la.
Nga jël.
Dëgg la.
Tubarkalla, sama yaay maam Faati Mbay.
Macha Allah.
Maa ngi lay ziar di leen nuyu.
Dëgg la.
Mère bu baax, ku am dignité, ku am personnalité.
Dëgg la Daba.
Serigne Touba rek la bëgg.
Macha Allah.
Foo ko fekk mi ngi yor kurusam di ñaanal ay doomam.
Dëgg la.
Toog ci këram. Mat yaay fees ko dell.
Macha Allah.
Ñooñu dañoo nekk ay référence ci àdduna.
Dëgg la. Dëgg la.
Ma bëgg xale yi ñu bàyyi fo. Fo daa am fu muy yem.
Dëgg la.
Terewuñ kenn nga dox sa jeunesse, waaye nag boo doxee sa jeunesse, li ci des da nga koy jox suñu boroom.
Muy Muy góor muy jigéen. Ñu jéem a régler li dama wax, dafa am solo lool. Matériel fii lay yem.
Wallaay.
Dara dàkkul nit ñee la ci am diine, am lislaam. Mais xale dañuy gis bàjjan daal di yor iPhone 5.
Wallaay.
Ñu ne waaw, damay daal di yor iPhone 13, maa koy rawle.
Wallaay.
Ku nekk ak li la Yàlla may.
Wallaay bàjjan.
Daba li mu am, yéene ko ko.
Wallaay.
Ndax moom la ko Yàlla may.
Wallaay dëgg.
Yàlla may na ko ay millions. Bàjjan 100 francs yi mu am, moom la ko moom la am. Na ko doyloo. Xam ne Yàlla moom la ko jox. Te pourtant Yàlla su ko neexoon ñëpp tolloo même pied d'égalité. Mais dafay wan ne moom mooy kun fayakun.
Wallaay.
Moom lu ko neex lay def.
Wallaay.
Kon ñu daal di jéem a doylu.
Wallaay.
Daba xale yu ndaw yi nga xamante ne nii dañuy dem direct la, muy góor muy jigéen, am na ñoo xam ne matériel ak ñeetaane moo tax ñuy def li ñuy def.
Ak taar.
Daba li nga am, sant ci Yàlla. Daba am na benn brodé. Sol na ko 4 ans.
Wallaay.
Waaye dafa set lool.
Waaw.
Heure bu tilimee mu fóot solaat.
Moo ko moom.
Heure bu tilimee mu fóot solaat. Bàjjen gas neeram bii mu sol, sol na ko 7, 8, 9 fois. Parce que moom la am. Te mi ngi koy sante Yàlla suñu borom.
Te yaa ko moom ab Bàjjen.
Feebarul. Laaguwul.
Déedéet.
Mi ngi lekk ba suur.
Dëgg la.
Mi ngi naan ba màndi, fu mu bëgg a dem dem fa, mais santal Yàlla.
Dëgg la.
Mais bul xëcc loo xam ne après koñ ba ñëppay ko ba sante naan diw mi de li muy am réglé wul, parce que xam nañu sa papa jox la ko. Xam nañu sa yaay jox la ko. Xam nañ ne yemoo ci benn far. Daba yàlla nañu Yàlla suturaal.
Ak di jaay rafet.
Ci darajay Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Lu am solo ngoo ko.
Lu am solo ngi noonu bàjjen.
Ñu bàyyi ci xel. Tam bi am na solo.
Ndax tubarkalla, sa yére bi nga sol, yaa ko moom nag. Yaa ko jëndal sa bopp. Kon ni nga ko waxee léegi. Te nit ku nekk, bul jaay sa ngor.
Dëgg la.
Loo am na nga ko doyloo.
Dëgg la.
Loolu la Yàlla suñu boroom nam ma ci yow.
Dëgg la.
Ku nekk la mu am bàyyi kaak moom.
Dëgg la.
Loo am am am.
Dëgg la.
Heure boo xëyee romb loo moomul bàjjen.
Macha Allah.
Gis nga étage bi li muy rëy rëy.
Dëgg la.
Benn nekk nga ci tëdd.
Dëgg la.
Lal bi li muy yaatu yaatu, benn place ngay tëdd, mënoo tëdd ci lal bi lépp.
Macha Allah.
Armoire bi li muy bëri yére bëri yére.
Dëgg la.
Doo teg la fukki yére, benn yére rek ngay sol boo xëyee.
Billaay dégg naa dëgg.
Moo tax ñu war a delloo si xel yi.
Lépp ci doylu la rek.
Bàjjen, xale yi léegi yëg nañ seen taar.
Dëgg la.
Taar ak a ñàkk ngor.
Dëgg la.
Xam nga lan moo am ngor? Ñaawaay.
Ñaawaay.
Waaw. Bàjjen, ñaaw dafa am ngor.
Dama koy dégg.
Ndax boo ñaawee, looy gën a màgget muy gën a ànd ak yow ngay ñaaw.
Dëgg la.
Waaye boo rafetee, looy gën a jëm mag, taar bi di wàññeeku.
Macha Allah.
Ma bëgg xale yi di ci bàyyi xel. Taar du dara.
Dëgg la. Dëgg la.
Xam nga lan mooy dara? Palmarès bu rafet.
Dëgg la.
Bis ñëw nga jóge fi.
Dëgg la.
Bàyyi kook say doom. Say doom di ko utiliser, bàyyi kook say sët, say sët di ko utiliser, ba bàyyi kook say sëtaat.
Macha Allah.
Mooy palmarès.
D'accord.
Nit ñi war ko di def.
Dëgg la.
Xam nga ni sa maam, sa maam moo fi jullite woon.
Dëgg la.
Sa maam moo fi daan def lu Sa maama doon teral nangam.
Dara dàqu ko Daba.
Sa maama doon teral nangam, muy tagg yi nit ñi di ko taggaate.
Macha Allah.
Garmu yi daan ko def. Mu am fi xale yi léegi bàyyi ko, defatuñ ko, mu bëgg. Loolu gis nga nit bu toogee di la tagg. La sa maam yi def ba dem ba ñu la koy wax. Fexeel bay def loolu yow.
Dëgg la.
Waaye nga def fi dël yi. Ñu mu topp say doom wala mu topp say sët, dara jaru ko bàjjen.
Dëgg la.
Nit ñi nañ ci bàyyiwaat xel bu baax.
Est-ce que xam nga ne vidéo yu ñaaw yi ñuy génne yëpp looloo ko waral?
Moo ko waral.
Ndax des fois benn jeeg jël xale dugal ci këram.
Wallaay.
Sa yëg moom ba xolam sedd. War ko jox xaalis, jox ko xaalis. Coow la mel ne tulleeg ma le mu naan ko naa publier vidéo bi. Chantage am ca ba ci xale yu ndaw yi tamit, naa publier bul publier. Nee naa guddi su doon bëccëg dëkk bi doy waar.
Wallaay dëgg la.
Guddi su doon bëccëg Jamono tukki.
Youssou Ndour wax na ko, guddi bu doon bëccëg dina xumb lool ba jaaxal gaañi.
Jamono tukki. Nañu réglé, nañu réglé.
Wallaay.
Xamaat fi ñu bokk.
Wallaay.
Xamaat ne ñun ñii ay doomu aadama lañ.
Wallaay, dëgg la.
Voilà, loo gis rek day jeex, Daba.
Day jeex.
Suñu waxtu dañoo dab.
Dëgg la.
Ma daal lay bàyyi nga daal di tàggatoo.
Waaw.
Thème bi am na solo lool, macha Allah.
Am na solo, bàjjen.
Ba tax na ku ko seetaan di nga xam sa bopp, génne say défaut.
Wallaay. Wallaay.
Ba su doon jël xale yi sax di leen dugal ci appartement yi, xale yi tamit su ngeen doon dem di mbaraan 107 pour ay matériel, dinaa ko arrêté.
Wallaay.
Ndax Jaljali bi ñu seetaan tey, c'est très important.
Wallaay, dëgg la.
Ma bàyyi la nga tàggatoo.
bàjjen. Am na importance. Ma bëgg rek yaay yi delloo siwaat xel yi te defaraat kër yi te utal suñuy doom ay way yu rafet, ndax àdduna dara jaru fi dara.
Dëgg la.
Dégg gaaw na, musiba yi bari na.
Dëgg la.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Amiin.
Yàlla bàyyi ñu suñu njaboot, ñu dem ba fekke seen njëriñ.
Amiin.
Te Yàlla baaxal nag, ndax ni ma koy waxee rek, bàjjen, nit a ngi toog ci kër di sëy sëy bu metti, doom ja màgg jaar safaan ba.
Dëgg la. Dëgg la.
Loolu Yàlla moo ko dogal, programme Yàlla la.
Dëgg la.
Nit a ngi ci kër di sëyee safaan, nga màgg sa doom tekki.
Dëgg la.
Loolu lépp nañ ko bàyyi ci lu soxo suñuy borom. Waaye nag ñu defar suñuy palmarès ba suñu doom bu ñu màggee bañ ñoo mere.
Dëgg la.
Comme que nag suñu waxtu dañoo dab, dañuy tàggatoo, bàjjen. Du nuyu waa Sénégal, waaye du nuyu àdduna, ndax nag baax baax bi fii la nekk, tubaarkàlla.
Dëgg la.
Émission Jaljali, nit ñaa ngi ñuy seetaan, bëgguñu lool waaye ñoo leen raw. Di nuyu waat ki ma habillé waat rek.
Macha Allah.
Awa Yaasin jong maa jong buur séeréer. Yaa ma solal tey, Maguette Seck ay sa yaay.
Macha Allah.
Gawlo bi, tubaarkàlla. Maa ngi lay ñaanal gudd fan ak wér.
Macha Allah.
Madame Guèye, xale bu ndaw nga sëy à bas âge, tubaarkàlla, macha Allah, am jom lool, yàgg a tukki, yàgg a tekki dara.
Ndeysaan.
Tubaarkàlla, ma lay ziar, di la nuyu, yaayu seex yi. Ah, di nuyu waale sama yaay maa nga xam ne damaa bëgg Maguette Seck, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax. Di nuyu sama papa Mbaye Cissé, di leen ziar, di nuyu ki nga xamante ni mooy Nabu Jong, sama seex, man ak moom petit ba grand. Ah, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu yoppale, maa ngi lay ziar bu baax, yaayu Suzanne. Di leen wax ni namm naa leen lool. Sama yaay yooyu aw ma seen fay, billaay da ngeen maa bëgg waaye maa leen raw. Bitiku Serigne Saliou na xale yëpp dem jéeg ji.
Macha Allah.
Val yaa nga fa, bazin yaa nga fa, val brodé yaa nga fa, lépp yaa tout dedans, lépp ngi bitiku Serigne Saliou Mbacke. Ma bëgg ngeen daw, sama mag ja nekk fa, Awa Yaasin, jigéen ju mën góor.
Macha Allah.
Waaye nag yaa ma jox brodé bi, waaye sama rakk jee ko ñëw, Ndey Faatu Ngom.
Macha Allah.
Nee nañ tailleur ko sol, waaye jongo tailleur ko ñaw, jonga maa ko sol.
Ko ñaw.
Tubaarkàlla, sama rakk ji Ndey Faatu Ngom, maa ngi lay ziyaar, di la ñaanal Yàlla.
Macha Allah,
Yàlla bu jeeg toogee sa place. Loo ñawul baaxul.
Amiin, amiin.
Xale yi, Ndey Faatu Ngom nga Pikin.
Ndeysaan.
Buddi leen dem mu ñawal leen, lu mu ñëwul baaxul. Tey gis nga bàjjan grand boubou bi ma laal.
Macha Allah.
Grand boubou grande dame, tubaarkàlla, macha Allah.
Macha Allah.
Maa ngi nuyu Sénégal, di nuyu àdduna, di leen jox dig daje nag, daje tàggootoo boo xamante ni nii du jeex. Maa ngi leen koy jox, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ Yàlla defal jàmm, may ñu sutura ci yeneen i émission Jaljali ak yeneen i plateau ci kàttanu Yàlla. Jërë ngeen jëf, bàjjen, tàggu naa àdduna.
Kontaan nañ torop torop, macha Allah, ni lay demee. Waaye tey Daba, soo gisee ma daal di jekk, macha Allah, yére bi bokk na ci yére yu ma gën a neex.
Ndeysaan.
Sol naa ko 100 fois te du ma ci doyal.
Yow loo sol mu rafet.
Ndax Jaxate Kaba moo ma ko jëndal, muy sama yaay ji ma jur.
Macha Allah.
Mu baax lool.
Wallaay.
Ñàkk ki ñaan lool.
Utalu la xas de.
Surtout Serigne Touba bi, surtout Alaaji Malick, kooku moom Xaadima Jaxate Kala mooy maamam.
Macha Allah. Maam Xaalima Jaxate Kala.
Alaaji Malick di maamam, Serigne Touba di maamam, Maam Maram Mbàkke di maamam.
Déggal loolu. Macha Allah.
Macha Allah, mu bokk ak Cheikh Ibrahima Fall benn néegu ndey.
Xoolal loolu.
Maa ngi koy ñaanal ci leeraay Seydina Muhammad man caatam mi.
Kor jëgg bàyyi Yàlla Fall. Macha Allah.
Yàlla nga dund ba sa sëdi ba bintu sa turandoo di la yóbbu Màkka. Yàlla am na ko, mun na ko, Yàlla na ko Yàlla def.
Allahumma amin, amin.
Daba, sama yaay daf maa bëgg.
Ndeysaan.
Dafa baax.
Ndeysaan.
Lu ma soxla mu defaral ma ko, lu ma bëgg mu defaral ma ko. Dañuy taxaw sax, maam sa yaay doo jëndal lii bàjjen, mu ne ma jëlal.
Ndeysaan.
Su dee xaw ma dara dara dara.
Ndeysaan.
Yàlla nga dund 100 at, mënuma continuer.
Ndeysaan.
Mënuma wax si sama yaay.
Booy bàjjen mënul continuer ci yow yaay booy.
Dafa baax. Damay dema dem ba duma sax comprendre.
Waaye gis nga suñu yaay noonu la mën a mel, ndax kor jëgg bàyyi laal la faal mooy sa maam, tubarkal la. Yaay booy, nii rek nga mën a mel. Waaye bàjjen bu waxee ci yow ba xolam tooy, am na foo jaar ak moom, te ndey ju baax loolu rek lañ koy doyee.
Macha Allah.
Yaay booy, utaloo ñu xas.
Lu ñu bëgg, lu ñu bëgg mu defaral ñu ko.
neex daagu. Tubarkal la, nga soutenir say doom, jàppale leen, taxawu ba jéeg di ji say, tubarkal la, macha Allah. Suñu yaay dangaa jóg ca fajar.
Su feebaree sax.
Xam nga ni cere bàjjen ji doo ko
Su feebaree sax dama naan ko dem dem hôpital ñëwaat.
Dëgg la.
Mu sigi di ma xool, ma ne ko parce que sa papa dalaa ñaanal, Sëriñ Fallou Mbacke yar la.
Macha Allah.
Di nga dund 120 at ci leeraay Seydina Muhammad.
Macha Allah, suñu yaay Walaay dëgg la.
Gis naa bu baax fi nga ma teg. Gis naa bu baax li nga may defaral, barke Seydina Muhammad.
Macha Allah, bàjjen kontaan nañ.
May souhaiter joyeux anniversaire sama yaay ju baax ji, muy temps awalaay, yaayu Bintu Fa, yaayu Cheikh Mbacke, waaye yaayu Jules Teranga Kar, macha Allah. Baax loolu, bëgg ma, am diine, am l'islam, taalibe Seydina Limaamu Laay bi. Kii Nee naa Bintu Fay du sa yaay, man moomu jur. Ndax temps Awalaay ci conseil rafet yi, ci teggin, ci am yar, waaye dafa am diine loolu. Su ma ko fekkee këram si jaada ba lay lar di sikkal ci Seyduna Muhammad. Temps Awalaay, yal na la Yàlla may gudd fan ci barke Seyduna Muhammad, nga dund ba bébé Farkine bu Bintu Fay di la yóbbu Maaka ak ñoom Gilles Teranga, Cheikh Mbacke. Mënuma wax ci temps Awalaay. En tout cas maa ngi ñëw sa kër ak doole.
Laay rek la ñu yaakaar, ñooy borom addi.
Maa ngi ñëw këram ak doole.
Macha Allah.
Temps Awalaay, su ma ñëwee rek nga xam ne sa doom ñëw na.
Bàjjen bu la akkee ba kabar wut si la.
Temps Awalaay Su ma ñëwee rek nga xam ne sa doom ñëw na.
lépp dëgg la. Sama rakk ji Foo dem a gën foo demul.
Daf ma bëgg.
Laa ilaaha illallah.
Te di nga xam ne Borom buzz bi di nga xam ne billaahi maa la raw.
waxatu ko. Yaa dugg ci bàjjen.
Dootoo ko defati. Moom addunaa ko bëgg.
Macha Allah.
Ñëpp ko bëgg, macha Allah. Ndax doom ji Bintu Fay daa baax loolu, ñu amoonoo bak fay ca Limaamu Laay.
Macha Allah. Macha Allah.
Bintu Fay ba mu jàppee ba tey bàyyiwul.
Waaye bàjjen, dañuy nuyu nag Bijou ak Yankoba bi nga xamante ni Macha Allah, waa
Bijou. Ñoo tax ñu rafet. Ñoo tax ñu rafet. Yankoba dama koy ñaanal Yàlla guddal fanam, musa ko ci cat.
Macha Allah.
Ndax image yeeg yu rafet.
Image yi rafet na, tubarkalla.
Bijou moom dama koy bàyyi ba janvier, du ma wax.
Bijou, xam nga lu ma koy waxal?
Ba janvier, Bijou.
Bijou suñu yëf la, duñu ko may kenn te duñu ko luyee, suñu yëf la. Yow yëfu waa Jaljali nga.
Bijou ba janvier.
Macha Allah.
Man ku ma defal teraanga ak ku ma yëg moo ma sonal.
Maa la wax loolu.
Te da nga baax lool, yow xam nga.
Yow da nga ñëw.
Man xam naa.
Yow da nga ñoo kaata, tey rek lañ lay yen.
À la prochaine fois, inchallah rabbi.
Ci Jaljali.
Voilà, merci beaucoup.
Ciao.